Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waaw, mbokk moomu doon laaj ci wàllu garab googu ñuy wax sinjeng. Sinjeng de garab gu bari njëriñ la moom itam, te yàgg na lool mu fekk suñ mag ñi daan ko fajoo, daan ko jëfandikoo ci wet yu bare bare bare. Bokk na ci yi nga xam ne moom it xob yeeg doom yeeg bant beeg ren yëpp la ñuy fajoo, yëpp lu ci ne mën nañ ci fajoo. Daanaka doomam yooyu ren yi li may faj moom la doom yi, doomam yu sew yooyu moom lay faj. Surtout lu baax la ci lool bu dee wàllu xob yi, xob yi baax na trop, surtout si biiru. Bokk na ci yi nga xam ne tey daa mën a faj si biiru. Si biiru di ko naan day dindi tàngoor woowu, surtout tàngoor yaram woowu dafay dindi. Saa bu si biiru jotee nga di ko tàngal di ko naan, loolu dina tax si biiru du la yeb, doo si biiru wala bu la dalee du la yeb. Baax na lool moom xob yi, surtout ci wàllu ulcère, góom ulcère biir yooyu, góom yooyu di nekk ci biir wala ci biti sax, góom yu naqaree wér yooyu. Sooy tàngal ndox léegi di ko naan, wala nga def ko sunguf boole ko li ngay lekk, wala nga suy ko ci góom yi, da ciy baax trop. Ba ci ñi nga xam ne dañu am jafe-jafe ci wàllu estomac it mu ngoog, yooyu yëpp it suñu amee xobam yooyu, moo xam dangay tàngal ndox di ko naan wala nga def ko sunguf léegi di ko lekkaale, ba tey baax na ci moom. Ba tey ak ñi tawat surtout wet yooyu di jam di métti, waaw lu baax la lool ci wàllu googu. Itam su amee xobam yooyu baxal te nga tàngal ndox sotti ko ci léegi di ko naan su nga ba loxoom, baax na ci jafe-jafe yooyu nga xam ne wet yooyu di jam ak di métti. Bu dee xeet lakk-lakk, ñoom ay góom lakk-lakk it noonu, man nga am xobi sa njëm def ko sunguf noonu di ko ci suy, wala nga lakk ko ba mu def doom nga boole ko karité di ko ci diw, lu ci baax lool trop ci xeeti lakk-lakk yooyu. Baax na lool moom xob yi noonu ba tey ci wàllu surtout perte blanche wala xeeti tawat yooyu nga xam ne day laal ci wàllu dencante yooyu, su koy jëfandikoo suñu borom mën na koy defal tawféex ba loolu yëpp day saafara. Ba ci biir yi daw, su fekkee wax ne doo yor biir bu yomba daw, dafa am ñoo xam ne seen biir day yomba daw trop, suñu amee xob yooyu baxal ko moom itam di ko naan, baax na lool ci jafe-jafe wàllu biir yooyu, biir yi métti wala biir yu daw, xobam yooyu da koy saafara. Xob yi bu ko defee sunguf di ko lekkaale wala mu te ko daxal di ko naan, surtout soxna yi, baax na trop ci xeet soxna yi. Baax na lool it ci wàllu hémorroïde, même hémorroïde noonu koy baxal di ko naan, baax na ci trop. Ren yi it noonu, ren yi bëri na njëriñ lool, xëy na ren yi sax lañ gën a taamu ñun ci liñ koy jëfandikoo, te li ëpp ci liñ koy jëfandikoo mooy wàllu kàttan, soo yokk kàttan koo xam ne dafa néew doole ci wàllu sëy, ci wàllu kër gi, loolu moom bu koy naan baax na ci lool. Koo xam ne daal lekk lekk loo xam ne baaxul wala li muy lekk da dul rees, lu mel noonu bu amee ren yi moom it xooj ko di ko naan baax na ci trop. Wala biir yooyu di jooy wala yu mel noonu, su ko lekk saa yu lekkee mu jël ci kaas xooj ci lu yem nag, mu bañ a wax bëpp, jël ci kaas di ko naan, lu baax la lool ci xeeti biir yooyu, même ba ci ñi nga xam ne seen biir day réew wala muy def ngelaw yu mel noonu, buñ koy jëfandikoo renam yooyu baax na ci trop. Surtout lekk yi ñuy lekk fu mu ne nii ñun, lekk yi nga xam ne day am poson ak yooyu kenn xamul, tooke yooyu, su amee léegi ren yi moom itam di ko naan baax na lool ci moom. Baax na loolu ba tey moom ren yi su ko xoojee di ko naan ci wàllu sëqat, surtout sëqat yooyu nga xam ne jafe-jafe wàllu saan yi ñoo koy def. Waaw, bu koy naan baax na trop ci xeetu saan sax ba tey ak sëqat yi. Ren yooyu ba tey baax na lool ci xeeti infection yooyu, mooy tawati wàlle yooyu, surtout di wàllaate ci wàllu dencante. Moo tax.
Te yooyu toujours day laal nit ki te du ko xam, surtout bu dee góor, mën na nekk ci moom te du gis benn màndarga, xanaa lu may gis ne da koy néewal doole rek, xam ne kër gi daal doxul. Waaw, loolu su amee renam yooyu xooj ko moom itam di ko naan, Yàlla mën na ko defal tawfiix ba xeeti tawat yooyu nga xam ne mooy néewal doole yëpp, suñu borom da koy saafara. Ba ci xeeti tële it yëpp da koy saafara. Ba ci renam yooyu même tawat yi nga xam ne dañ ko daan ragal muy wàññi yenn cër yi, tawat yooyu, tawat yi laal wàllu der yi noonu, wàññi cër yi yooyu yëpp, bu amee renam yooyu di ko xooj di ko naan, baax na ci trop. Ba tey ren yooyu bu ko xoojee di ko naan baax na lool ci xeetu biiru tañ yi, surtout dem biir yooyu di métti di ànd ak deret te génnee deret, loolu su koy jëfandikoo suñu borom mën na ko ci defal tawfeex ba day saafara. Ba tey ñi nga xam ne dañoo jaasiir te xeeti tawat yi ñoo leen koy def, maanaam amuñ doom, suñu amee renam yooyu léegi xooj ko di ko naan, moom it baax na ci lool, ndax da koy daana xeeti tilim tilim ak xeeti salte yu bare bare yu nekk ci biir. Suñuy naan léegi reni sanjang yooyu Yàlla da ko ci saafara baax. Ba ci yaram yi métti nii, coono yeeg yu mel noonu, su fekkee léegi xooj na ren yi ba mu saf léegi mu sangoo ko, lu baax la lool ci wàllu yaram. Loolu bu koy sangoo noonu di ci naan lu yem, loolu day tax yaram day sawar. Yenn xeeti tayal yi nga xam ne tey ci yaram bu bañ, te ma ne maanaam yaram bu fasu, loolu koy def. Su koy naan moom renam yooyu, Yàlla mën na ko ci defal tawfeex ba loolu yëpp day dañ. Xob yi ak ren yi noonu boo ko amoon ak doom yi dëbb ko def ko sunguf, jaxase ko karité, baax na trop ci jafe-jafe wàllu der yi, tawat yooyu di laal der, ër yeeg xam yeeg kurabad yeeg siti yeeg yooyu yëpp su ko ci diw, Yàlla mën na ko ci defal tawfeex ba yooyu yëpp da koy saafara. Xob yi it boo ko amee boole ko xob yi géejaan noonu, surtout ñi nga xam ne dañu am drépano, tawat boobu ñuy wax drépano, seen yaram yi crampe noonu di métti, waaw day am, da nga gis yax yi métti noonu, waaw yaram bi tàng lool, te muy naqari dara loolu ànd ak kiris. Su amee xob yooyu ak xob yi géejaan yooyu, xobi sanjang, xobi géejaan, boole ko baxal ko di ko naan. Ba tey ba ci hémorroïde, même bu yoree hémorroïde saxoo ko di ko naan, Yàlla mën na ko defal tawfeex ba loolu day saafara. Xas mi it ba tey boo ko boolee xob yi, bantam yooyu ak xob yi boo ko boolee moom itam tàngal ko moom, baxal ko moom ñor, nga segg ko moom seddi ko naan, lu baax lool ci jafe-jafe wàllu biir yi, surtout biir yi tañ yooyu muy biir yooyu di génne deret noonu. Waaw, renam yooyu ba tey même mag ñi daan nañ ko def sunguf noonu, sunguf soos soo ko xoojee fu mu ne di ko jox xale yi, surtout jamono yi sibiru bi nii, daanaka duñ sibiru, Yàlla mën na leen defal tawfiq ba sibiru du leen yëpp. Waaw, su nawet bi jotee nii mag ñi daan nañ ko xooj léegi di ko naan, wala doomam yooyu sax, doom yi képp mag ñi daan nañ ko, doomam yu sew yooyu daan nañ la ko jox nit ki mu di ko naan, di ko wan na ñetti doom, wan na ñetti doom, suba nga def noonu ñetti doom, gannaaw suba nga def ñetti doom, muy ñetti fan nga bàyyi ba semaine bi del siaat nga defaat ko. Loolu ku ko def si biiru moom du la sonal ci at moom. Ren it noonu lu saan dëgër dëgër, surtout saan woowu nga xam ne daa gudd, saan woowu mel ni ab bandi noonu di laxasu noonu, lu muy jafe-jafe jafe boo amee renam yooyu xooj ko di ko naan, Yàlla mën na la ci defal tawfeex ba saan yooyu yëpp day dañ. Ba bant yi noonu xas mi boo ko amee, ñi nga xam daan ñoom jafe-jafe nelaw, léegi-léeg nga dégg ko nelaw rek, nelaw fu toll ñu ngi gën a duñ yeewu mukk mukk, kenn xamul lan la. Ñu suñu amee xas moom wala di ko naan, wala bant yi noonu xooj ko léegi di ko naan, moom itam Yàlla da koy saafara, baax na lool loolu. Ba tey même xas moomu ak xob yi wala ak bant yi noonu rab yi boo ko defee sunguf noonu, surtout wàllu bëñ, jafe-jafe bëñ yi, de bëñ bu bën ak yu mel noonu, boo ko ci defee suñu borom da koy tawfeex. Mettiti bëñ yu bare bare, wala nga di ko baxal ba mu ñor nga di ko góox di ko galax di ko amee ren yi ak xob yi, bant yi yëpp baxal ko ba mu ñor mu di ko góox ab diir di ko dindi, loolu baax na lool ci jafe-jafe wàllu bëñ. Kon gis nga ko loolu ay njëriñam la yu bare bare yoo xam ne ak yeneen sax yoo xam ne xëy na sunu xel yëgu ci wala xamuñ ko sax, waaye daal lu bari njëriñ loo xam ne moom garab gi mag ñi daan nañ ci faju. Xëy na moom li ci gën a siiw rek mooy xam ne weex na, Nga day yokk kàttan rek loolu, waaye du loolu kese, yu bare bare du yokk kàttan gi sax dem, maanaam faj lay def, day faj tawat yooyu nga xam ne moo jàpp nit ki ba mu néew doole, loolu lay dindi. Su loolu dañee rek nga gis ne ki am delluwaat fa mu nekkoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.